Macky Sall su fekkee ni dafa bëgg lekk Karim Wade, na ko lekk.
Di gërëm Marème Faye, il faut que ñu gërëm ko parce que ñun ñëpp bu ñu demee ba Macky óolu ñu nommé ñu, c'est grâce à Marème. Bu Marème ne woon bul nommé kii wala bul nommé kële, parce que kenn du ko nommé.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, kenn ku ci nekk fa nga nekk fekk nañ la fa, di leen ñaan ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube ngir di mën a am lépp lu fiy bàyyi ko. Ñoo ngi leen di nuyu fii ci biir réew mi ak ci biti réew. Asalaamaaleykum mbokk yi, xam ngeen ni kenn ku ci nekk ci ñi fi daan jaar ci wàllu politique, bu ñu la fàttalee sa kàddu yi démb mu metti la, boobu dafa fekk ni wax jaa rafetul woon. Ñii nga gis ci langue politique gi depuis 1960 ba léegi, mbokk yi, bu ngeen xoolee xar kanamu Sénégal ci wàllu politique, daanaka ne benn dank, benn mbooloo, benn équipe ñooy paasante réew mi depuis 1960 ba léegi, ñooy paasante poste yeeg ministère yeeg fonction yi depuis 1960 ba léegi. Mbokk yi, ndax lii ñuy gis ci réew mi léegi, ndax politique bu baax la? Lii moo tax kay mboolem nit ku baax ku bëgg a dugg ci géewu politique bi ñu salteel ko, jàppe leen ay sàcckat, jàppe leen ay fenkat, ba tax na mboolem nit ku baax ku dugg ci biir ñu ni waru cee dugg. Waaye ba léegi damaa gëm ni politique gu Sénégal war naa mën a am ku baax, war naa mën a am koo xam ne bu ñëwee dana génn Sénégalais yi ci ndóol ak jaaxleeg tumuranke gi ñu nekkee. Ndax ñii jéemuñoo toog fii sax di leen yedd wala ñu leen di jox ay leçon de morale, ndax dootuñ soppi ko ba àddinay tukki. Waxuñoo ak ñoom de pour ñu dégg ñu. Suñu doom yeeg suñu sët yi war a ñëw la ñuy wax ñan ñoo ñu jiite woon depuis 1960 ba ni ñu xàmmee yan xar kanam moo ñu yor, waaye defuñu ko mukk pour di leen jéem a yedd ak a waar ak a xaali. Mbokk yi, ndax première dame bu Sénégal, ndax moom la ñu fal ci réew mi? Waaw am déet? Léegoo léeg bi ñu digloo lenn ci ay ministre, da ngay laajte ndax première dame bu Sénégal la ñu fal. Daañu déglu maître Ousmane Ngom, mi ngi ci biir gouvernement bi, Omar Sarr mi ngi ci biir gouvernement bi, Farba Senghor mi ngi ci biir gouvernement bi, Serigne Mbacké Ndiaye mi ngi ci biir gouvernement bi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Ablaye Wade defal la loo dul fàtte ci sa àddina, donte ni amu ci kenn ci ñooñu ma tudd ku ma ci nawloo, ndax gisuma dara loo liggéeyal Sénégal te ma mën cee teg sama bët. Ku liggéeyal Sénégal ñor ba nga ànd ak sa leader mu daanu, nga war a mën a ànd ak sa ngor, donte ni yaa waxoon ni kii fi nekk sàcc la, kii fi nekk mënul, kii fi nekk dafa tële, tey nga xëy ànd ak moom, ñuy laajte ndax la nga doon wax moo nekkul dëgg wala ndax waa ji yaa ko orienté. Ay question la yu ñuy laaj ndax première dame bu Sénégal mooy falaka folli.
Di gërëm Marème Faye, il faut que ñu gërëm ko parce que ñun ñëpp bu ñu demee ba Macky óolu ñu nommé ñu, c'est grâce à Marème. Bu Marème ne woon bul nommé kii wala bul nommé kële, parce que kenn du ko nommé.
Loolu mooy li ñu doon commencé ci wàllu waxtaan. Omar Sarr mi fi taxawoon traité président Sall ay kàddu yu doy waar, daañu ci dellusiwaat, donte gis nañ ci tournée économique bu président Sall bi mu ànd ak moom di layaam layaam yi, daañu dellusiwaat. Kan mooy Omar Sarr démb ak kan mooy Omar Sarr tey? Kan mooy maître Ousmane Ngom démb? Kan mooy maître Ousmane Ngom tey? Kan mooy Serigne Mbacké Ndiaye démb? Kan mooy Serigne Mbacké Ndiaye tey? Kan mooy Farba Senghor démb? Kan mooy Farba Senghor tey? Depuis 1960 ba léegi benn équipe téye Sénégal, mel ni ñoom rekk ñoo jàng. Ñu commencé ak Omar Sarr. Kan mooy Macky Sall? Omar Sarr.
Macky Sall buggul démocratie, Macky Sall buggul élection. Macky Sall te ba bëgg a njuuj njaaj bay jëlaat réew mi, jël élection. Loolu rek la xam, njuuj njaaj. Waykat bi wax na ko sànq, saay saay la, nu ñëpp xam na ni saay saay la. Waykat bi wax na ko sànq, saay saay la, nu ñëpp xam na ni saay saay la. Il est temps de dire que Macky Sall doy na, Macky Sall warul organiser élection et que d'ailleurs il faut un pouvoir différent, un pouvoir de transition qui pourra organiser les élections et qui fera en sorte que tout le monde pourra participer. Macky Sall mënul na dégager, na dem, na dem, a dem, dem, na dem, na dem, na dem, na duñ koy dax mu daw dem feneen. Et il est l'heure, yéen jigéen ñi, yéen xale yi, yéen mag ñi, yéen ñëpp ngeen ñëw mobiliser. Am na ña xam ne ñoo ngi ci quartier yi, mais yéen ñëpp yéen ngi taxaw bëgg Sénégal, bëgg démocratie bi avancé. Et lii moom mooy tax mu avancé. Ku leen door gaz lacrymogène, door leen ka ngeen am fayu leen, parce que c'est le moment de nous fayu, dañu arracher notre démocratie. Nous ne laisserons pas Macky Sall détruire le Sénégal. Vive le Sénégal.
Kooku mooy Omar Sarr, di kenn ku gisee woon président Sall kaddu yi. Ndax président moo changé? Ndax Omar Sarr kaddu yi mu ñu doon wax ci président Sall mi dara do ci dul dëgg? Yooyu ay question la yu ñuy laaj. Ndax Omar Sarr moo waxul dëgg wala ndax président Sall moom moo soppeeku? Ay kaddu la yu ñuy laaj. Keneen ku ñuy àndal mu jox loxo président te wax na fi lu nekk président, ba ci kaddu yii moo ko waxoon président Ousmane Ngom.
Macky Sall su fekkee ni dafa bëgg lekk Karim Wade, na ko lekk. Su fekkee ni dafa bëgg lekk Samuel Sarr, Madické Niang ak Omar Sarr, na leen lekk.
Gouvernement Macky Sall ñu ngi dal ci kaw Ablaye Wade, di dal ci waa kër Ablaye Wade, di dal ci njabootu Ablaye Wade. Kenn mënu ko nangu. Muñ dafa am fu mu yem. Suñu muñukaay jeex na.
Loolu moo tax ñun dañu jógoon sax nii ni ko Omar Sarr waxee léegi ni dañuy face Macky Sall ak gouvernement songook ñoom léegi ci saa si. Macky Sall di tas Sénégal, di indi ay ak musiba ci Sénégal. Suñu jógee ni Macky Sall ci 4 at wala 5 at am na ci alal joo xam ni ay milliards, 4 wala 5 milliards, ak la mu waxul ak la mu wanewul, parce que nag luy doy dafa doy. Ñun kenn duñu xoqatal, dañu jànnaxe pour jéem a nasaxal gaay yi. Ñu ni ay kàcc rek, kàcc, ay kàcc rek, kàcc ak yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy def yëpp, naan ñu ngi ubbi dossier, dossier Karim Wade, dossier Ousmane Ngom, dossier Awa Ndiaye, dossier Madické ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu yëpp, c'est parce que ñoom dañu xam ni campagne électorale bi bu accès ñu weeru ci kanamu Sénégal, parce que li ñu diggee woon mënuñu ko, li ñu diggee woon attanuñu ko. Ñu ni balay campagne bi électorale di agsi nañu indi coow ndax dëgg bañ a feeñ. Voilà la vérité. Macky Sall ci 4 at wala 5 at am na ci alal joo xam ni ay milliards, 4 wala 5 milliards, ak la mu waxul ak la mu wanewul, te ñu ni ñi ko ëpp liggéey, ñi ko gën a liggéey, mënuñu am sax 100 yoon buñ ko xaajoon li Macky Sall am. Mais c'est un gros point d'interrogation. Bala ñuy laaj kenn, moom la ñu war a jëkk laaj. Soxnaam bi nga xam ni toog ci biir kër gi rek lañ ko xamal comme liggéey, xëy suba ni am naa ñaari immeuble, te Awa Ndiaye di liggéey, nekk cadre compétent universitaire depuis des années et des années, te kenn mënu ko xamal ñaari kër wala ñetti kër. Fan lañ ko jëlee? Nañ ñu ko wax, nañ ñu ko wax fu ñu ko jëlee, fu ñu ko jëlee, fu ñu ko jëlee.
Kooku mooy maître Ousmane Ngom. Kaddu yi ba tey ñi ngi laaj ndax sa kaddu yi dafa nekkul dëgg, ndax sa kaddu yi dadul dëgg, wala ndax président de la République moom moo soppeeku. Lan moo sababoon seen kaddu yi démb? Ndax bëgg a seddu ci gato bi la? Ndax wax lu dul dëgg la? Ndax ay sos la? Ndax ay nar la? Wala ndax waa ji moo soppeeku tey? Ay question la yu may laaj Serigne Mbacke Ndiaye.
Dañu jëkk tàmbali ni keesu état bi dara nekku fi. Xam nga loolu gouvernement bu responsable du ko wax. Ñu dàqe leen ci loolu, ñu ni wéy dañu jël xaalisu réew mi denc ko bitim réew. Premier ministre wax assemblée ne xamuñu ku ko jël, xamuñu fuñ ko denc, mënu te pour ñu mën ko jëli sax dina romb 10 at. Kon loolu te loolu sosalu ma ko, premier ministre boo ko ñëpp di dégg. Kon loolu ku ci sukkandiku pour di wax ne da ngay topp ay nit, c'est parce que li tubaab di wax diversion, bëgg a wax loo nga xam nit yi danañu fàtte seeni soxla, fàtte seeni tartaru jamono pour mën a wëlbatiku di wax soit ci Karim Wade, ci un autre. Mais loolu je pense que dañu perdre seen temps. Booye boo ñu xam ne nañu jël en charge problème bu sénégalais yi.
Kooku mooy Serigne Mbacke Ndiaye. Xam naa sax du ma yàgg ci moom ndax dafa bokk ba léegi ci sénégalais yi may laaj lan la ñu liggéey pour Sénégal, donte ni ñu ngi woon ci ab régime, lan la ñu def pour Sénégal, te lépp lu ñu am nag Sénégal moo leen ko jox. Du ma yàgg ci moom ndax nag dafa bokkul ci ñi ma nawloo ci Sénégal, rawatina ci géewu politique bi, waaye juste que pour wan suñu sëdi, suñu doom yi war a màgg ëllëg fekk fi li fi nekk, ñu xàmme ñi doon wax ngir seen poos, ñi doon wax pour cokkaas, ñi doon wax pour place ak ñi doon wax li dul dëgg. Farba Senghor.
Ndax Parti démocratique sénégalais, gis nga ne ba mu ñàkkee nguur gi ba léegi, Macky Sall ak gouvernement am bi, Macky Sall nekkee président ba léegi, au lieu mu jéem a liggéey li mu diggee woon ak M23, diggoo ko Y'en a marre, diggoo ko Benno Siggil Sénégal, diggoo ko Macky 2012, diggee ko ak Sénégal yëpp, ci loolu la waroon taxaw tey. Waaye moom dafa yaakaar ne su xiixaanee ñenn ci waa PDS ñi àndut ak moom, su ko defee nguuram nit ñi danañ fàtte li nga xam ne moo lay def.
Waaw, Souleymane Jules Diop, waaw, gaa ñi de wax nañ ba pare, seen kàddu yi moom naka nga ko gisee?
Moo tax ku ci wax rek wax ci loo xam.
Mu ni?
Moo tax ku ci wax rek wax ci loo xam.
Souleymane Jules Diop, yow ba tey amoo loo wax ndax ba léegi yaa ngi ci biir loo boobu. Dafa mel ni sax am na ay kàddu yu mu joxoon dénk ko gaañi ginnaaw bi Idrissa Seck ak Omar Sarr mii masoon a am ay jafe-jafe. Am na ay kàddu yu mu yëkkati woon ay at yu yàgg ci ginnaaw, te kàddu yu mu yëkkati woon agsi nañ ci. Omar Sarr, Idrissa Seck tey bokk nañ benn parti, waaye kan mooy Idrissa Seck? Kan moo ñu koy wax? Muy kenn ki gënoon a jege Idrissa Seck, muy Souleymane Jules Diop. Kàddu yii la ñu dénk ci moom.
Moo tax ku ci wax rek wax ci loo xam. Xam nga man Idrissa yàgg naa ak moom. Xam nga ne lu ne dund naa ko ak moom. Ba may dem le 12 janvier 2009, ba may dem ci tribunal mu sedd, ma daanu ci neige bi, samay tubéy tooy, sama costume xotteeku. Booba Idrissa dugg na ci otoom dem waxtaanee ak Ablaye Wade pour jubóog moom. Ma jox la lii, il faut faire très attention, y compris jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ak moom, parce que léeg-léeg ma dégg leen, xam naa leen.
D'accord.
Faire très attention.
Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey. Waxuñoo ak ñoom de pour ñu dégg ñu. Ñu doom yeeg suñu sët yi war a ñëw la ñuy wax ñan ñoo ñu jiite woon, waaye defuñu ko mukk pour di leen jéem a yedd ak a waar ak a xaali. Mbokk yi, di gërëm Baye Assane Mesere, di leen jox dig daje ci beneen waxtaan.